Tribunal Issa mu nga xamante ne moo fa nekk di yaayu jaboot, ndax xam na ni yii yëpp dafay jeex te ñoom danoo am seen njàng. Beneen gouvernement day ñëw nga maltraité fa Maam Jaara, mu ñëw nekk leneen ñëw, xam nga mooy loolu. Mais ñoom ci droiture rek la ñuy dox. Ñu dem fële Liberté 6, camp pénal, fekk fa directrice bi, wax naa ko sànq, ak adjoint bi, ñu baax. Mais bige ana sama wëlis bi? Yëkkaleel ma sama wëlis bi. Lii mooy sama wëlis bi, wëlisu camp pénal moo nekk nii. Lii mooy kii wu siwo ñaasukaay, ñaas ñaasante. Kii mooy siwo ñaasukaay. Kii mooy siwo boo xamante ne ci ngay def sa brosse à dents, say savon, say yëpp, ci bii nga koy def. Ci bii am nga droit am ci ñaar, ci ngay def say yére ak yëpp. Bii mooy frigo bi. Bii ci ngay def lekk yi, ndekki yi, naan yi. Donc bii mooy siwo bi. Doo leen gisee ma indi ko, c'est symbolique, c'est pour rendre hommage aux femmes incarcérées. Tey dama nekk ci benn prison, nekk fa détenu, mais par la grâce d'Allah ma fekk fa ay jigéen, ay doom. Du ma leen tudd, kenn ku ci nekk xam naa turam, xam santam, mais détenu neexul tudd. Mais am naa ci doom boo xamante ne doom bu baax, Diallo Jéeri, defal na ma lu ne, parfum yi, darab yi, t-shirt yi, sër yi ak yépp ñëw na. Bi may ñëw fii yóbbu ma benn bagage, bi may ñëw ay valise laa indi, sama bagage yépp a feesoon. Mais xam nga lan moo ci metti ci loolu? L'État, au lieu de continuer à emprisonner des Mame Diarra nga xamante ne ay kajoor kajoor lañ, lépp nga ko mën a tere ba mu dese ba mu dere porox ndoolu nopp déglu ak piis bët seetaan, nga dem atte ji ñi nga xamante ne ñi ngi mandat dépôt pendant 5 ans, des femmes, nga jël leen teg leen ci kaso bi 5 at, munoo am juridiction bu leen atte. Am na ñoo xamante ne seeni avocat daa dee, ñu sànni leen fa, toppatoo ci seen dossier, te ñu jur seeni doom nekk ci biti. Te délit yuñ def, buñ la koy wax da ngay yéemu, des délits élémentaires, élémentaires. Amuñu sax loo xamante ne waroo fi woon a def weeru maam yàlla, ñu def loola fa 6 weer, ñuux la instruction, ne la demal instruction di juge bi, mun nga faa toog 3 ans, du la woo, du la enquête, du la seet. Jigéen ñooñu laa nekkaloon fële ca prison bu Liberté 6, des femmes qui vivent injustement leur prison, des femmes qui n'ont rien à voir avec leurs femmes, leurs vendeurs de passeports diplomatiques qui n'ont duré que le temps de 6 mois en prison, leurs vendeurs de faux billets qui n'ont duré que 6 mois en prison, prétextant que dañoo am ay diabète, dañoo am nangam. Heureusement yaay Amet néewul wooy, néewul waay. Dëgg du neex. Li nga bëggoon daluma, Macky Sall. Li nga bëggoon daluma. Maa doonu dameel yi, maa doonu buur yi, Macky Sall. Man bu dul xeex du ma jooy. Man mënoo maa jooyloo. Dama koo iñaane, dama la koo soxore. Waxal ci jigéen ñee nga teg camp pénal, attewoo leen 5 at, amooy juge, ministre de la justice lu ñëw nga woo say juge attewuñu. Waxal ci ñooñu ñu dëkkee ci siwo yi ñasukaay ak lii, bàyyi seen kër yi, bàyyi seen doom yi am 2 at. Géejawaay, tribunalu Géejawaay, prétextant que dañu tabax benn maison bu ñuy attee, benn salle, amuñu salle de délibération. Ay jigéen def fa 5 at, 4 at, 3 at, kenn attewu leen. Am na ñoo xamante ne xeex kese, infanticide, ay affaires yoo xamante ne soriwul, délit du wees. Mais atteel borom, atteel borom.
Mu xam ni 5 ans la am wala 3 ans wala 2 ans, mais jàpp ni tëj ko ci kaso, fàtte ko fa, du dëgg. Ma ne merci beaucoup Macky Sall, jërëjëfate. Boo ma tëjul woon duma ko xam. Man mi nga xam ne dama ne seewa am lu ma wax at lu ma liggéey, nga yóbbu ma ne danga may tëj, ma dañ kumpa xam say faay di ko doxantoo. Defoo dara, liggéeyoo 50 at lan la jox sunu gouvernement, ngay nattlu ay budget naan budget programme, nax ñu ñu lay woteel budget programme, ngeen di coob rek. Ndekete defu leen fi dara. Dana leen porter plainte, dama leen di porter plainte laa wax, état du Sénégal. Te li ma leen di wax di ngeen ko xam. Xam nga lu tax tëj ngeen ma 10 fan yu mat, defuma leen, waxuma leen, ba pare ngeen wëlbatiku man ak 80 personnes ngeen ni ñu defu leen dara. Waaye ngeen yaakaar ni man sama 10 fan yii, sama màkk bii ma waroon a dem ziyaare ji yonent bi, yow nga defee ne yow Macky Sall doo ma ko fay. Dang ma koy fay, ndax dama lay porter plainte. Tu es le président du Sénégal. J'ai porté plainte contre la justice du Sénégal, ça qui soit clair, pour séquestration, abus d'autorité. Ah, li ngeen ma def yépp, ce serait des poursuites contre vous. Te maa ngi lancé un appel aux 80 détenus yi nekkoon ak man, ñu def ko un dossier unique, topp l'état du Sénégal. Amadou Ba de Pastef,